Yor sa doom mu jàng ba am master, nekk en droit, am loo xam ne mu ngi koy waaj a am ci vie am, war a stable, nga dugal ci sëy boo xam ni dafay dem ak a dikk, sëy boo xam ne depuis mu tàmbali man dégg moom fu waaj waxee ni dund nañu bonheur. Ci xeex a xuloo la ñu ne di jaabante diggante Matam ak Saint-Louis, ñu mel ni ñu amul ay borom. Man xale yi kilifa yi ku jigéen ki laa xam waa.
Dafa mel ni xale bi ndeysaan tamit ci benn ci wax ji. Boo gisee ki yéegoon, ki bigi waxoon ne nañ ko yéegal, Xaadim Fall la xaw ma Prince Fall.
Kii mooy ki ko yóbbu woon.
Waaw, nee na xale bi mu ngi di wax ne ko damaa bëgg a julli ji parce que biñ ma takkee yàggul te samay nawle laa nekkal kër Mbay Fall. Ma gisee ma korite ma tabaski suñu kër dina ñaaw. Dafa mel ni xale bi tamit da doon sóor ay nawleem di ko gisaat seen kër pour ñu koy xamal, pour ñu xam ni mu demee. Man loolu laa foog ne moo taxoon muy bëgg di forcer di wan nit ñi ne moom mu ngi sëy et tout.
Waa kay, xam nga moom wax na ne xale bi am na benn doomu baayam ba magam démb, mag bu góor bi démentir na kooku du doomu baayam, moom moo ko jox numéro parce que daf ko bloqué fépp. Xam nga man maa ngi doon suivre cas bi, mais problème bi mooy xale bi affaire de familiale. Gis nga ñun sunu problème Sénégal, feeg ñu ngi sóoraale nit ñi duñu am jàmm. Xale yu jigéen ñi aussi nañu bàyyi di fekk ji góor bu stable nekk ci benn liggéey bi, benn grade bi, ah xooloo dara lu ci lu jëkkëru jabaru médecin laa wala jabaru borom alal laa wala nangam, mu jaral la mu lay torturer nga war faa mën a topp di raamaka dem. Gis nga suñu waxee lii bàyyi ca la ca des. Xale bu jigéen bi dëgg la lii nga wax ni rox dama ca ànd ak yow. Moom loi bi li mu ko jàppee mooy nudité jëkkëram bii nga xam ni daf ko partagé te kii honneuram la. Dëgg la, xale bu góor bi li mu def du dëgg du yoon. Ñun ñëpp dañuy woo loi mu yërëm Dieynaba mu baal ko. Moom it Aline ñu koy ñaan ne ko na xool ni waajuram nee nañ dafa jénn àdduna, mais lu mu dee dee jigéen la, am na ay rakk te dafa appelé aussi doomam yi mu am un jour su dee ay góor lañu wala jigéen ñu am jabar, te lii nii dafay continuer di ko topp. Na xool ci lool mu baal ko. Mais tamit Dieynaba ay mbokkam nañu dellu téye seeni doom. Xale boo xam ne nee nga dafa am droit ba pare dafa feebar nekk diabétique, ngeen war ko bàyyi ci benn situation boo xam ne sëy bi amul sax un an, fi ñu ko fi mayee ak léegi xanaa durant 6 mois mu mën fi dund lu metti li ba mu war a dundam war a basculer dem dugg ci lii nga xam ni tey ñépp ñu ngi koy wax, te mënoon na dund vie am ba mu jeex te kenn du ko xam. Parce que koo dugalee ci sëy, c'est pas forcé nga forcé xale bi ci ne ko na fa toog sëy. Parce que ñun tamit suñu aada ak suñu cosaan jamono jii ñu war a toll waruñu jëlati benn xale ne ko na toog ci sëy na muñ, parce que gisatuñ fi li ko fi jar, ndax góor ñi xamatuñu valeur jigéen. Ba ñuy sës jigéen ci kër naan ko muñal, kilifa lañ ko daan jox, mu ñàkk dara wala amul dara ñu ne ko muñal. Waaye fii jamono toll tey, xale yu góor tey yi xamuñu àq jigéen. Ñoom li ñu yaakaar ni mooy àddina mooy oto ak benn lal, coiffeuse, benn fleur ci néeg bi, écran plat. Loolu du yor jigéen. Jigéen yërmande la ko Yàlla di joxe góor. Yéen jigéen ñi aussi bàyyi leen di tànn jëkkër ci selon morphologie góor bi nga xam ne moo ñëw taxaw ci sa kanam, ci bien yi mu yor. Jëkkër boo koy tànn na la mat kilifa, na am yërmande, na am diine joo xam ne ju mu mën a bokk, soo leen àndee di ci nekk mu mën la ci encadrer. Loolu mooy sëy. Mais yéen fi ngeen toll nii seen problème mooy affaire bien, sama jëkkër am na lii, 1 2 3 ngeen wane seen néeg yi, 1 2 3 ngeen toog ci digg lal bi, kenn xamul loo leen di def, kenn xamul loo leen bëgg. Ba pare soo leen jógee amaat ay problème ñëw fii indi ko ci toile bi, kenn ku ne di ci sànni sa grain de sel. Defaraat leen toogaay bi. Dieynaba nag li ko dal metti na, mais le plus responsable de cette affaire là ce sont ses parents. Loolu mooy dëgg. Frère am yii doon jóge Europe di dem ko ñëw, bu ñu jëloon seen rakk coppati ko ca jëkkee dóor dugal ko ci ruq teg ko ci place, kon waa ji du leen ping-pongee nii. Kii dafa xam droit, médecin la benn, xam na lu loi di wax, même bu deful droit xam na li loi di wax, xam na li loi di tere. Te moom lépp ba ma ko daree dégg démb muy wax, lu mu wax nee na filmé naa. Góor boo xam ne loo ne nii tungu tangaj nga mu filmé, xam ni kooku pare na pour def loo xam ne nii bis boo ko ne coppet dana metti. Te ñoom seen xamante yàggul, xamante ci Instagram, ci Twitter, ëlbatiku daje sëy ci même pas 3 mois. Kooku pour nga xam jikkoom day metti. De commencement bi fi mu tàmbalee mooy nee na moom dafay date. Xam nga góor boo xam ne c'est pas responsable, du question médecin la si laa nekkee responsable, déedéet. Góor bu takk jabar ba pare ñemee taxaw ne damay date ci biir Twitter, damay xoolaat, kooku sa jabar bu amulee maîtrise ci xuloo ngeen di dëkk, ci xuloo ngeen di dëkk. Lii mooy problème, mooy xale bu góor bi moom moo fidelul, dafa weex bët, yaakaar na ni posture bi mu yor, blouse bi muy sol, noonu la bëtam war a mel.
Mais blouse bi pour wan ko ni la moom moo war a sàmm ñëpp, ndax ku jaaxle ci moom la ñu ñëw. Kon ma bàyyi ñu si def ñu wax. Roxi, di la sant, di la gërëm.
Waa saa kontaan naa Borom LR.
Di kontaan bu baax. Merci beaucoup Roxi, kontaan naa ay
Waaw soxna Rox, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi wàcc Rox.
Waaye tamit Waa Xaaral, may leen ma kaa bi ñaar la de, parce que fi mu toll nii Malick Naar mu ngi woote, nee na liggéeyul, nee na solul gilet jaune te xaar leen, may leen ma tuuti, mam lu ma leen wan te téye leen tuuti.
Di nuyu la baronne. Sama si.
Nee na moom it day wane ay preuve am, ndax nee na solul xaaral tuuti ma ñëw, xaaral. Allo.
Hey, Rox.
Waa.
Felix, Felix, Felix Juan, over. Felix Juan, over.
Xaaral ma taal caméra bi, xaaral ma def la nii ndax nga génn. Ah, lii de laa daa mel ni moom bureau la. Ah, man de fii de la gisuma fi gilet jaune. Xaaral, daa mel ni sa, ah, daa mel ni ci bureau nga toog nii de, laay lay la lu.
Fan fu may toog ci bureau. Frondes, Frondes, can you guys call Felix or Juan? I need one of them ASAP, please.
Eh waay.
I need one guy ASAP, please.
Yow mii tëjal sa micro wala ma wàcca la. Lii lan la nii? Bu ma yàqal, xam nga ñun dañuy topp kaar. Tata François dana yow de fee ngay liggéeyee fi ñuy tuure mbalit.
Gilet jaune.
Gilet jaune ngay sol, waa.
Dañuy fen rek. Li ñu wax ci man dañuy fen.
Waa léegi na wane sa bureau nag ndax réew mi gis ko. Ah, lii de moom bureau la moom.
Moo ngi nii.
Lii de bureau la, waaw.
Maay buum, maay buum yi, loolu la Yàlla dogal.
Waaw, ma ko mujjee bëgg.
Maay buum, maay buum yi. Ku ma soxla fii laay woot.
Waaw, ma ne ko ci waaw, lii de moom ay bureau la, lii de ordinateur la.
Hello? Can you send Felix here, please?
Dëgg la, Félix na ñëw wuyu.
All right, thank you.
Waaw.
Rox.
Waaw ma Waa, ñëwal.
Jàllale lenn. Rox, Rox, du ma la gis, du ma gis foofu vidéo, dama bëgg a gis la.
Non, fi mu toll nii yaa ngi ci live bi.
Bonne fois pour toutes.
Xoolal, yaa ngi ci live bi nii.
Sama logo compagnie sax bëgguma muy feeñ parce que du yoon. Mais Rox, nit ñi nañuy wax lu ñu leen wóor. Nañuy wax la fa Françoise Hélène Gueye jigéen la quoi, ndeysaan, xoolal. Xamante nañu.
Ay waay, baala ko rek, suñu tata la.
Non, xaara, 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 xam nga kuy fen, gis nga man nekkuma États-Unis dem di dàqi ay cas Sénégal pour am ci dara, déedéet. Man li ma tabax ak li may def, li ma moom yëpp, toppuma benn cas dàq ci jóge États-Unis dem Sénégal di fekkee ay cas di ci dàq, déedéet. Li may am yëpp fii laa ko amee. Yaa ngi may dégg? Bu fekkee nag nit da ngay wax dara, da ngay wax lu la wóor parce que sa bàmmeel ëllëg ak suba. Man toppuma ay cas Adji Sarr, déedéet. Man la naar bi, man maay Malick Naar, man li ma doon fii la, sama dara, sama ADN la nekk.
Waaw.
Xam nga man vainqueur la. Man ñëw ma ba Amérique topp ay màggetu tubaab yu góor wala bu jigéen. Hélène Gueye bu ma tax a wax, am na fi nga xam ne jóge na Los Angeles ñëw fi, xam fu mu dëkk noonu, Kali Kali, mu ñëw fii New York, Ousmane Tounkara utal ko fu mu fanaani. Yaa ngi may dégg? Xoolal na suturaal boppam. Yankers, man maa ko fa yóbbu ak sama oto. Temps yooyu maa ngi yore Challenger. Man oto lu ma moom du ma leb Amérique ci crédit, déedéet, maa ko moom.
Dëgg la, mais
Yaa ngi dégg? Man maa tey ni sama jabar cuuraay bu mu indi Dubaay wala affaire, parce que moom jëkkëram munu ko jënd wala moom munu ko jënd. Moom bu demul Sénégal dàqi politiciens yi, du lekk du naan, na noppi.
Waaye maa nag cuuraay bi nag kii la de.
Salaatul fàcce bis bu duggaatee ci man, ah, xoolal seen waa kër ak ay mbokkam duñ ko fekkee. Man maa la wax loolu, man fii laay toog fu ma toog, man du ma laay de, ah, dama am ñu may waxal. Yaa ngi dégg? Te xoolal du ko fekkee. Bu fekkee dafa mën a fen, na jël fenam yooyu muy duul di naan man gilet jaune. Man dafa la mooy gilet jaune? Man lu may def gilet jaune?
Luy waa lan mooy loolu noonu?
Man nekk ci les plus grandes compagnies des États-Unis d'Amérique, waxuma la New York de, muy toog di fen. Xam nga lu wax di wax ci man, man sama xaalis maa ko moom. Xam nga lu wax? Man maay dogal fii ma toog nii, mën naa génn nga xool li ma gérer lan la. Baayam du ko gérer, baayu baayam du ko gérer, maa mën baayam na yaruwaan.
Dëgg la.
Bu gis nga bu duggaatee ci man, ah, dinaa teppi lu ma warul teppi.
Non, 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 bàyyil mu sedd.
Ku ci reewantu ba dal sama kaw, naa teppi li ma war ta teppi. Falaaye man faaluwuma leen. Man utuma Sénégal dem foofu tey suba di wut député wala ministre ñu ne oh kii moo fi doon saaga wala moo doon wax lii foofu nag dara, déedéet. Man maa ngi baax fii, retraite moomu fi jëlee. Man nekkuma États-Unis di liggéey ay liggéey dof de, déedéet. Man xoolal, dama am bénéfice, dama am lépp. Man liggéey dëgg.
Yore. Man bu ma nekkoon Sénégal mënuñu ma fay. Man Diomaye bi génnee salaire am 4 millions lañ ko fay, maa ko ëppale. Bu ma fontoo, nañu yem seen place.
Dëgg la.
Xam nga cuuc nga xam lekkam, man du ma seen moroomu bàyyi. Man bi ñu dugg États-Unis dugguma fi.
Waaw.
Comprendre nga li ma wax? Du ma la gën a tekki nag, gën a tekki sa baay nga toog di ma fontoo. Déedéet, dama lay jéggi.
Waaye nag dawalal ko yërmande rek suñu tata Hélène.
Yaa ngi may dégg? Na bàyyi tuul. Man sama jabar sama lii sama jabar, man xoolal, sama jabar du ngaaka.
Non, non, bàyyi mu sedd.
Man du ma Sàmb surabali boo xam ne jigéen day ñëw rek dugg ci man. Déedéet, man li ma yor à mon âge baayam yoru ko. Moom man sama kër kenn, samay kër kenn ñemewul taxaw ni li may tabax wala li ma def gouvernement moo ma ko jox wala ci Adji Sarr laa ko jëlee wala ci keneen. Nan noppi ah. Man du ma ñëw, man du ma topp ndey politicien. Man politicien bu ma toppul du ma topp ndey politicien ku mu mën a doon nag. Yaa ngi dégg? Man du ma ñoom. Xam la ils n'ont qu'à la fermer wala man je vais la faire taire. Maa ko gën a réew, maa ko gën a teppeeku. Man du ma ñeneen ñi, damay toog suba ngoon di daggal ndeyam ci affaire yi nii. I don't give a fuck.
Ew.
Comprendre nga li ma la Nañ ma baax, man du ma seen moromu bàyyi.
Non, non, bàyyi noonu rek. Calm down.
Et puis nga toog di tuul di wax naan ay oto yi États-Unis da nga koy leb, da ngay def lii, da ngay def les crédit score la.
Calm down.
Man sama def crédit score baax moo tax ma dëkk fi ma dëkk. Man ñàkkuma fayda ci dëkk bi, dama nekk li ma doon parce que Yàlla moo ko def ba pare, dama ko mérité. Est-ce que yaa ngi comprendre li ma la wax? Nan ma baax, nan ma baax. Man dugguma ci ñoom, defuma leen, waxuma leen. Hélène lu mu nekkee ci dëkk bi, I don't give a shit about it. Sama yoon nekkul ci vie privée wala affaire yooyu. Na moytu, sinon ma xotti lu ma war a xotti.
Non, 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 ba bàyyi mu sedd ma. Ok, kon léegi ñu ngi lay kii.
Mi ngi nii di tuul di fen naan kii di kii Malick na li.
Waaw.
Man fii laay toog, ku ma bëgg rajo laay jël wala sama téléphone mi ngi nii. Compagnie mooy fay benn bi, bii sama téléphone la.
Waaw, woo nga xuwaan léegi.
Man buñ ma fontoo, buñ ma yàpp, man du ma seen morom.
Waaw.
Xam nga bi jàng jotee jàng, koo xam ne yow mënoo sax wax Gucci, mu naan Gucci, mënoo sax wax Gucci. Man dama miir Gucci, man naa sol ay fake jamaa. Man Malick Naar, man ku ma xam, man naa takk ay fake, man naa takk ay fake. Xoolal, man du ma nekk di saaga ndey nit wala affaire, mais saa yi am na fu muy toll.
Non, non, bu saaga, bàyyi noonu rek. Waa ba bàyyi mu sedd. Tata Aline
Maa leen gën a buccatiku, maa leen, parce que xoolal, man li ma doon, doon ma ko ci baay, doon ma ko ci ndey. Dama doon sa ndey, doon sa baay, doon sa ndey, doon sa baay moo ko gën. Man moom laa doon. Buñ ma fontoo, dama tekki ci dëkk bi. Xam nga lu ma wax? Toog fu wër. Est-ce que yaa ngi comprendre? Buñ ma fontoo, waaye du ma seen morom. Ay toog di naan kii ci gilet jaune yi la nekk, woo na ma ak seen waay ay affaire yooyu di fen.
Ah, fii de zone nekku fi, fii de noir fi nekk.
Front desk, front desk, I need Felix, please. Somebody call his cell phone. I need him, please, ASAP.
Xaaral ma ñëw.
Juan, come to the office. Gis nga li ma la xoola, buñ ma fontoo, nan ma may jàmm. Rox du jàll na.
Yaa xaaral ma jël poste bi, maa ngi ñëw.
Keneen ku dugg ci man bii paa, barki Seydina Mohamed, dinaa fees. Waxuma la xotti, mais dinaa fees. Maa leen gën a rew fuuf. Man ku ma wax midi ma tontu sa petit. Waaw.
Allo.
Ah.
Ma ne kii Babacar mu woo.
Poste laa doon jël.
Na woo, waaw, na woo ñaari camion suuf ñu ñëw, wax mu na leen woo.
Xaaral.
Non, Babacar, wool borom camion bu indi ñaari camion suuf, ñaari camion suuf, borom camion woo, waaw.
Rox.
Indi ñaar.
Waa camion suuf yi moom fan la jëm, Malick?
Petit, xaaral, dafa am ku may tontu fii. Dafa am benn François, benn wëndëng bu nekk fii Amérique, topp sëg benn màgget tubaab ñëw wala jëkkër ji nekk fii di ma fonto man. Ok, maa ngi jégalu, sama doom laa doon waxal. Uy ma.
Waa.
Gis nga man li ma doon, man sama doom mi ngi Sénégal, mooy gérer samay chantier.
Macha Allah.
Ok, where's one? I need one of them ASAP. Rox.
Waaw, ma ne ko lii de moom mooy chef bu toll nag.
Man xoolal.
Ma ne ko ci lii de mooy chef nag.
Xoolal ku
Yaa ngi woote ngay joxe say loi.
Nan ma bàyyi, nan ma bàyyi ndaw si. Ndaw si amul jotam, ndaw si xale la. Xam nga lu la mi ngi ci yoonam. Du ñu benn, ñoom ñaar bokkuñu ay vibes. Cin xam nga cin yi bëri na, mais safin bi Bokkul.
Bokkul safin. C'est que xam nga Malick, kaay ma expliquer la. Xam nga lan moo am solo ci àdduna? Il y a pas de son métier, parce que ñun ñëpp dañoo ñëw pour wut si. Wax dëgg Yàlla, gis nga fii ku nekk rek xëy rek, képp ku xëy rek génn sa kër rek, billaahi jàmbaar nga.
Damuy dëgg.
Xam nga lan moo xëy ba bon? Xëy tëdd. Man mii di wax ak yow, man du ma sous-estimer liggéeyu jàmbur ak ku mënti liggéey, raxas beeg bale beeg n'importe, parce que ki xëy rek dem daani dooleem, kooku dañ koo war a féliciter.
Parce que liggéey liggéey la, parce que ñun dëkkuñu fi, dañoo ñëw pour wut. Même bu ñuy for mbalit ak même bu ñuy raxas bool, même bu ñuy nettoyer tamit, loolu noonu borom jom moom moo koy def ak jàmbaar, parce que y a pas de sot métier. Loolu noonu amul problème, loolu noonu garaawul, parce que ñun on est fier, parce que lu mu dee dee xëy nga génn nga sa kër ak liggéey boo mënti liggéey rek, bu la neexoon mën nga tëdd. Loolu rek moom moo ci am solo, leneen ak leneen amul solo.
Felix, I need to talk to him. I don't want to talk to him in front of these people. I want to talk to him on private, please.
Parce que dëkk boo xamante ne ñun ñëpp dañoo génn pour wut si, muy ki nekk États-Unis, muy ki nekk France, muy ki nekk Allemagne, ñun ñëpp. Parce que tamit dañuy waxante dëgg, dëkku jàmbur tamit loo fa am as tuut bénéfice, loolu bénéfice la, parce que salaire yi ñu mën a am fii mënuñu ko am Sénégal. Loolu tamit du yoon. Bàyyi leen di ngeen di sous-estimer naan kii dafa ñëw di laab tubaab ak man mi lu nekk lañ may waxal, dafa ñëw di laab tubaab ak day nangam ta. Bu ma neexee damay laab, damay kuus, damay sang, moo ma gënal dem taxaw ci mbedd mi di cagatu pour lekk ak naan. Comprendre nga? Xam nga tey ji bu la neexoon mënoon ngaa taxaw nga dem di sàcc wala dara, mu ngi noonu, mais au moins xëy nga gàddu sa kii dem liggéey ak n'importe liggéey bu mu mënti doon it. Kon képp képp kuy xëy di génn sa kër rek ngay dem di wuti ji, yaa xam da ngay raxas, yaa xam da ngay bale, on est fier.
Dëgg la.
Waaw, jeex na, mu ngi noonu.
Mooy dëgg quoi. Xoolal, y a pas de sot métier, mais gis nga nit booy wax ci moom da nga war a xam dëgg li ngay wax, parce que xamal tax li may wax chaque jour rek, bàmmeel dafa xat te yeme Yàlla baaxul. Mais suñu mbokk yi iñaan nañu, soxor nañu, mën nañu fen, xam nga mën nañu sos. Ah, yow nooy toogee man cuuraay maa ngi ciy door a jot wala maa ngi door a am jabar bi ma nemmel, kon su ma neexee wax ko maa tey. Yaa ngi may dégg? Cuuraay barki Alxuraan ko su ma nekkoon sama kër tey ma woon la, xoolal li muy wax cuuraay ak instance ak ay vapeur, affaire yëfu dof. Man loolu dama ko xeeb. Yaa ngi ma dégg li ma la vapeur lu muy jar fii Amérique.
Waaye nag, waaye nag
mu naan saal bu ñu toog, man li may fay bàyyi munu ko fay. Man building bi ma dëkk bàyyi munu ko dëkk. Man samay bill kese ci weer rek, ah, seen waa kër boo leen boolee ak maamaati maamam munuñu ko.
Malick, Malick, kaay ma wax la, wuyu ma.
Na toog muy réglé. Gis nga man xoolal.
Malick, gis nga loolu amul sens. Gis nga man mii nii. Xoolal, gis nga man mii, man ci villa laa jóge ñëw ci appartement presque 90 mètres carrés.
Motherfuckers, man.
Te villa, xoolal, te xoolal, ci villa presque 300 mètres carrés laa jóge. Barke Seydina Muhammad. Tubaab laa doon sëyal, nekkoon sama kër gu ngand. Mais gis nga tey maa ngi ñëw njëkke ci villa ñëw ci appart, parce que xam nga lu tax ñun ñëpp dañ fee ñëw pour wut fu ñu teg suñu matelas bokkatu dem ba suba foo xam ne gën na yomb ci ñun. Comprendre nga? Dañ koy jël parce que fii tëdd yàggul, parce que mënoo am fukki néeg tam, mënoo tëdd tam ci néeg yëpp. Ba tey loolu tam amul sens. En tout cas même bu dee ak pukus tamit yaa ko jël, yaa koy fay, au moins fanaanoo ci mbedd mi, kenn suuluwe la. Ba tey non, loolu noonu xoolal amul sens, parce que xam nga lu tax ñun fii ñun ñëpp dañ fee ñëw di wut, parce que fii waruñu fee concurrence ante ay kër gu rafet. Xam nga fan lañ war a concurrence ante? Buñ ñibbee. Comprendre nga? Buñ ñibbee ku nekk di nga xam li nga mëne. Mais gis nga fii Europe bi fii jarul.
Non, Rox, doguma la, Rox, bu ko waxee noonu bul ni ku nekk foo mënee, da ngay naan ku nekk kan moo mën sa baay, noonu nga koy waxee.
Non, loolu noonu amul problème, parce que fii ay këru Europe yi, parce que këru jàmburu Europe yi tamit boo luwee këru jàmbur defar koo defar mu leer la ne lii newut sa kër, tôt ou tard buñ la vundangee tam meuble yi day génnaat ak lépp, amul sens.
Rox, xaar ma may la May la benn information, xoolal.
Loolu tam garaawul. Loolu débat.
Sama crédit score, xoolal, sama crédit score may na ma ma def lu ma bëgg a def ci dëkk bi.
Dëgg la.
Mais kaay ma wax la, gis nga maak ñoom bokkuñu mentalité. Man fi ma dëkk ku ñëw da nga may jox cër, parce que fi ma dëkk como du fa dëkk. Benn ñaar li muy wax nii, man sama crédit score fu ma dem ci banque, barki Alxuraan karim, boo nekkoon sama kër léegi ma ubbi la ay lettre, banque yi niñ may toppee di ma proposer pour man ma leb. Xam nga kër fii lan la? Leb la ngay fay, joxe down payment. Down payment man lu ma neex lu ma mun naa teg 500 000 ci kaw table dem ut kër Amérique. Mais après naa la Amérique kër gi nga moom, mais suuf bi moomoo ko. Xam nga ay dof.
Malick.
Ah, bu ñuy wax da nga leen di xamal ni ñoom xamuñu lu ñuy wax. Bon, muy toogee dem foofu ay tubaab wala affaire bu gouvernement bi soxla woon suuf tey dañuy ñëw ni ko puusal yóbbu ko feneen de dédommagé ko. Loolu moo am États-Unis. Suuf bi doo ko moom, li nga fa am nga fa moom. Yaa ngi may dégg li ma la wax? Mais boo toogee di wax da ngay wax ak koo xam ñuy wax mu naan ay New Jersey, ay Connecticut. Man barke ak démb laa jóge New Rochelle pour jënd kër di leen pied dans l'eau ci ndox mi.
Non, kaay ma expliquer la, kaay ma wax la, xoolal.
Man damay ñoom man duma seen moroomu baay.
Malick, fi mu toll ñoo ngi lay pousser au bout.
Comprendre nga nit
Malick, xam nga instant bi frère nga, xam nga fi mu toll nii yow dundoo pour sénégalais yi. Yow bi ngay ñëw États-Unis tàggawoo benn sénégalais, kon say projet ak li ngay def loolu warta intéressé benn sénégalais. Xam nga.
Su ma doon yow Malick, xam nga nooy def? Bu yeboo nañ ne Malick ci biti lay fanaan, amul fu mu xoolal, nga bàyyi di répondre, nga nekk ci li nga nekk, parce que xam nga lii lan la, lii nii poussé au bout la. Non, non, bul tontu.
Mais Rox, jël ko ci sa bopp Rex. Rox, xoola, jël ko ci sa bopp. Yaa ngi fàttaliku kooku déplacé woon ñëw xaw ma Allemagne di joteeg yow, xaw ma affaire yooyu, yaa ngi fàttaliku? Xoolal, gis nga teggi tuuma, gis nga li ñuy teg sama der bi dafa bëri. Est-ce que xam nga la? Ñii dañuy naan damay jaay drogue, ñii nee nañ damay scam. Xoolal, man dama koy wax mu leer te waxoon naa ko. Duñu xam man musuma toog fenn ma ni man milliardaire la. Déet, man dama ni dama yor te li ma yor naa ci dund ba dee. Maa tey ku mu naqari, su ma toogoon sama kër léegi génnee paquet teg. Barki dem sama jabar ma ko tere, kenn ci ñoom mënta toog këram génne la 1000 dollars yi wow koŋ cash.
Dëgg la de.
Déedéet, amuñu ko, mënuñu ko.
Barki démb boo jaay nga fi génne 20 000 dollars liquide.
su ma doyul, su ma Xoolal, su ma doyul woon, ah, wala sama waa kër soxla ko wala keneen soxla ko, xoolal, du ma baatare ci mbedd. Man du may baatare ci mbedd. Yow dama lay may. Maa tey sama alal la, dama ko liggéey, dama ko ñaq. Xoolal, scam ma, jaayu ma drogue, triandé wu ma nit, yoralu ma nit. Lu nekk ñu ngi koy wax, kii gardien building la ke xanaa tey moom dina leer ku nekk ba ma man fi may toog fu sedd guy laay toog di commandé. Man du ma ñoom muy wax muy toog di wax. Xam nga, mais nañu bàyyi nit ñi quoi, nañu bàyyi nit ñi ñu dund seen dund, ku nekk dundal sa dund. Man musuma woo Françoise Hélène Gaye wax ko dara. Affaire politique la ñuy waxtaan wala affaire yooyu jeex na. Bi ma bëggee iri ci Idrissa Seck, dama ko ne saa yi man xoolal, du ma topp politicien parce que politicien ëppale wuñ ma dara. Te man lu ma yor maa ko mooma. Man OFNAC du ma woo, xaw ma tribunal financier, xaw ma lan du ma woo. Man kenn du ma arrêté ci benn aéroport ni ma doo tukki. Man maa moom loo man ma kii maa man lay neex ma xool ku ma neex ngay sàcc ma la sàcc nga mënoo ci dara parce que tu es un voleur. Comprendre nga la? Mais Françoise Hélène Gaye, xoolal, man du ma moromam, du ma ñamu mbaam ba ku nekk ñëw jël dugal ci gémminam. Bis bu duggaati ci man naa xotti lu ma war te xotti.
Non, non, bàyyi mu sedd.
Te xoolal, day metti. Na ma baax yow nga dugg ci live. Sama jabar wax na live am, wax na lu ko metti wala affaire. Sama jabar amuñu benn problème man ak moom. Dafa am ay affaire yu ko metti mu wax ko. Elle a le droit. Ñii naan ma bu muy live da nga ko waroon téye, du nga téye wu ma kenn. Ku bëgg waxal fii, loolu moo fi am fraude freedom. Man balaa may tontu nii dama wax ak moom la ni ko xoolal soxna si, dinaa wax parce que ku toog ci public di fen di naan ay gilet jaune ñun ñooy defar tuyau yi, maag sama ay liggéeykat.
Lan la mu ne yéenay
ñoo def de non.
Mu ne yéenay defar la.
Xam nga, non, ñooy def raxas tuyau yi xaw ma. Xoola, barki alquranul karim, xoola ak yàlla bu ma jógee fi ma toog nii, samay copain Afrique, samay copain d'enfance ñoo jël affaire bi, ñoo ma ko yónnee. Billaay wallaay talaay, dama yeewu daj ci. Comprendre nga? Dama yeewu daj gis ko, ma ne ah, kii man lay xool, ma déglu ko ba mu jeex. Xam nga ni noonu ngay defee avant de réagir, il faut bien écouter et savoir. Xam nga xam naa ma ay machine café, il faut dox quoi, ay machine café, ay ndox. Man lépp daf ma manqué, lépp a ngi fii. Man nekk États-Unis, nekk New York City. Man xoolal, New York moo gën a metti nekk ci Amérique. Ñoom dañuy daw parce que xam nañ fii bu ñu fi nekkee duñ sax sangu. Xam nga la New York, xoolal fii life bi dafa metti, ah, kër yi cher, fay yi cher. Ñoom xam nañu tax
Loolu moom dëgg la moom. New York moom dafa
cher. Cali lañ dëkk, ci xat lañ dëkk ci biir Cali. Bu ñu la nii maa ngi Los Angeles, ci xat lañ dëkk ci Los Angeles. Bu ñu la nii maa ngi Miami, dëkk ñu Miami tax ñu naan ma ay downtown affaire yi, déedéet, ci xat la ñuy dëkk. Xam nga la. Yo, I'm sorry, good morning. I need Felix ASAP. I keep calling this guy, the front desk. He not answering. This guy, he's got problem with me. I'm telling you. Call him, tell him to come downstairs ASAP.
Waaw, waaw.
Please. I'm going to, yeah, Felix, yeah. He's taking care of something he's not supposed to do like the way he's doing it.
Waaw, waaw.
He's not nobody here to help hold some stuff. I need him. Please call him. I need cell phone.
Ma ne ko yes.
Yes. All right, thank you.
Ma ne ko ci waaw waaw. Ma ne ko ci déggal nag booba nag ak saa nag.
Gis nga ñoom, xoola yow.
Boo nekkee ci dëkk da ngay jàng làkk bi.
Man xoolal, bu may tukki fu nooy laay tukki. Li may takk amul lenn. Yow ban naa yow Rox, xoolal, dañu wax leen balaa ngay laax jaay nga laax lekk. Man dinaa jël sama alal di ko maye, fekk man mënuma ci teet, may dem di jënd ay fake di ko takk wala mais kon ñoom ndeket gis nañ li may takk. Mais xaaral, vacances yaa ngi ñëwaat de, décembre bi bu ma génnaatee ñu dee. Te man lu ma takk ren du ma ko takk déwén.
Waa Malick, montre bi laa wa ñaata la jar?
Non, kii presque $1000 la, kii montre kii.
Ah, moom ngay liggéeyeeg yooyu noonu rek.
Moom mën na ko jënd. Su ko jëndee du fay kër gi de. Xam nga ñoom kër yi ñu dëkk, bu la ko gouvernement, bu la gars yi lebalee, da nga am mortgage. Mortgage la tudd, mortgage ngay fay. Mortgage dafa metti de. Man sama kër li may fay, sama appartement fay nan. Waaye yow bu ñu ma wax lu waay waxu.
Dëgg la, amul benn problème.
Maa ngi lay Xoola, maa ngi lay ñaanal jàmm.
Waa léegi.
Man xoola, ñu la bañ, man bokkuma ci. Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Sàmm la, sàmm sa njaboot.
Dëgg la.
Xam nga, xoolal, defal continuer li ngay def. Ku la saaga, ku la wax, boo fay, boo munee fayul. Bu ci xool les gens wala Paul, Ku la tooñ dugal ci caaya baayam, man maa wax loolu.
Déggal
Comprendre la, mais ñoom ñi nga xam ne nag tekkuñu dara, ndeysaan, ñuy mer, xoolal, nañ jël gaz taal ko toog ci. Comprendre nga li ma la wax? Ñu bàyyi nit ñi ñuy fenal naan un milliardaire aux États-Unis, un kii. Man dafa xam lu may fayee ko, man dafa xam lu may yor, man dafa xam man fi ma toog sax. Gis nga, xaalis kenn du ko am, kenn du ko kii liggéey, dañ koy lijjanti, dafa am noo koy lijjantee. Loolu expérience, expression bu ma ko jox la, bu ma ko fàttali boo waxee mu naan la man intellectuel wala affaire, dafa xam dara. Nekk ay gymnastique, xaw ma ay lan, topp ay Idrissa Seck ba ñu sonn, dem transhumé ci Macky Sall, di wax ba xotteeku, di topp ay ne man ma topp kenn, man ku ma toppul du ma la topp. Li ma waxoon rek, maa ngi boobu, maa ngi baax, maa ngi xees, poos yaa ngi diis, ndigal baax na.
Waaw, baax na, jërëjëf.
You have a good one.
Waaw.
Take care.
Merci beaucoup. Waaw, merci.
Ok, bye.
Kon nag lii kaa bu fi pëtëxlu woon la. Ah, Yàlla baax na nag.